Muy nommé aux emplois civils et militaires. Bu ko neexee, bu jëlee tey jii nii Ngoné Saliou Diop, chef suprême des armées, def na ko haut commandant de la gendarmerie. Elle ne remplit pas les critères, mënul nekk parce que du gendarme. Mais président de la République la yoon may ne ko yow yaay nommé aux emplois civils et militaires. Kon donc bu defee nomination, moom amul prérogative, amul obligation joxe benn justification au Sénégal.
Wala muy rendre compte.
2029 day rendre compte. Li muy rendre compte du ne nommé na Samba Ndiaye de. Déedéet, fa mu teg Samba Ndiaye dañ koy tegi gët. Lépp lu Samba Ndiaye def ci jombe, moom mooy répondre à 2029. Loolu moom moo tax tey jii nii yoon jox ko sañ-sañ boobu noonu. Alors léegi nag, effectivement, en matière politique, parce que il faut que ñu def le départ entre Ousmane Sonko, chef de président de parti bi doon wax, ak président de la République. Président de la République, président ñëpp nga. Chef de parti, chefu waa formation politique bi la. Alors keroog bi ñuy présenté référentiel horizon 2050 bi, le premier ministre Ousmane Sonko dafa wax lu am solo. Ginnaaw bi mu présenté mbir mi ba mu taxaw, mu ne leen nag léegi askanu Sénégal laa bëgg ñu bàyyi xel. Yéen, il faut que ngeen exigeant ci ñun, maanaam ngeen ñuy wax par force nii ngeen war, parce que bul fàtte ne président Diomaye fu mu taxaw di signer décret, légitimité peuple bi la. Alors léegi nag référentiel boobu noonu laay delluwaat ci baobab bi ñu ko defee en terme de métaphore. Baobab bi, reen yi dañu ne mooy bonne gouvernance, mooy jub, mooy doxalin bu mucc ayib, doxalin boo xamante ne doo fa jógee ci doxalin bi ñu naan accam. Li waral kaaw Samba Ndiaye bi gën a def tic moom mooy dafa am rapport bu ko épinglé. Dafa juum, juumul, di en tout cas rapport épinglé na ko. Un deuxièmement aussi, du transhumant. Il faut aussi être intellectuellement honnête, ce n'est pas un transhumant. Donc mu battre na campagne avec la coalition Diomaye. Mais ci ginnaaw gi, li nga xamante ne tey jii nii moom moo waral indignation bi, ce n'est pas une question de da nga contre Ousmane Sonko wala da nga contre projet bi. Ku ne am na sañ-sañu contre lu la neex. Premier discours du président de la République, que l'opposition va s'opposer te kenn du ko buntu xatal, parce que moom li ko andi pour au pouvoir, opposition bu ñu doon buntu xatal la. Donc mener une opposition, loolu ce n'est pas un problème. Léegi nag lii problème bi mooy nga mener une politique de dénigrement, de diabolisation bu insensé, bu improductif, taxaw di saaga ay nit. Loolu lañ doon xeex démb, tey lañ koy gën a xeex, tey lañ gën a bañal kenn muy dans ci cadre espace politique bi, ci pénc mi, nit di jóg di wax wax yoo xamante ne amalul njëriñ kenn, doxalul réew, nekkul une critique positive boo xamante ne mën na faire avancer quoi que ce soit le projet bi nekk en cours wala l'opposition. Loolu moom mooy dëgg. Alors donc keneen ki nga xamante ne nag dafa mënoon a jël mbir mi di ko teg ci Ousmane Sonko yaa ñaaw, Ousmane Sonko nangam, xaste suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñooñu représenté wuñu loo xamante ne day symboliser la résistance au Sénégal. Dama jàpp ne entre 2021 ak 2024, képp koo xamante ne jugul yow Sénégal, bu ko ay puissance étrangère attaqué, da ngay daw, parce que réew mi moo nekkoon ci guuta, soxla ay doomam ñu taxaw. Képp ku doon rafetlu li fi doon am, kooku jàpp naa ne amul projet boo mën a dox teg tànk mu dox, mënul nekk. Ay nit lañ doon rey, di saaga, di tëjee gratuitement. Président Macky Sall ak nguuram nekk fi mel ni ñoom ñoo moom réew mi. Képp ku ne woon patt ci loolu, jàpp naa ne projet lu mu pertinent pertinent, yow munoo cee pousse tarfatal ay ni ba mu am njëriñ, ndax bëggoo réew mi, amoo dose de patriotisme ci yow. Kooku lan la mënal? Léegi nag effectivement, monsieur Samba Ndiaye moomu noonu dafa nekkoon candidat déclaré. Amul parrainage. Am waaw, amul parrainage. Alors candidat déclaré du ci moom kese. Docteur Abdourahmane Diouf, c'est un candidat déclaré. Madame Aminata Touré candidate, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne après Amsatou Sow, ñooñu noonu nag bi ñu leen recalé, voilà, bi ñu leen recalé la ñu dem intégré ji la coalition Diomaye. Moo tax dès le début ma ne coalition bi lu ñu mat a defaraat la, parce que du coalition d'idéologie. C'est Cheikh Bara xool na Ousmane Sonko, doy na ko, ànd na ak moom du début jusqu'à la fin, moom la. Mais kii dañ amoon ambition, ambition bi mujjul antu. Kon donc coalition bu ñu dem après, second choix la, loolu alternative la.
Maanaam par circonstance.
Circonstance de ñàkk parrainage moom moo leen yóbbu ci foofu. Loolu moom mooy réalité bi.
Circonstance de ñàkk parrainage.
Oui. Léegi nag ñan la projet bi boole, wala boog ñan ñoo ko garder en idéologie? Parce que tamit malgré que ni moom recalé nañ ko, y avait 18 autres possibilités.
On avait 19 candidats, donc il y avait 18 autres possibilités, mu choisir si la coalition Diomaye Président. Alors donc li nga xamante ne tey jii nag moo am mooy ne cette vague d'indignation am na base buñ ko mën a teg, am na lay buñ ko mën a layal. Dafa wax wax ju ñaaw. Abdou Ndiaye, xam nañ ko bu baax, mooy maire Kër Mbaba, xam nañ ko, moom it waxkatu lu ñaaw la woon. Tey day soutenir Pastef, Abdou Ndiaye.
Waaw, gis naa benn vidéo bu mu naan dafay soutenir.
Dëgg la, dëgg la, day soutenir Pastef.
Mooy maire bu Kër Maba, waaw.
Maire Kër Maba. Am na ñeneen ñoo xamante ne wax nañ wax yu gën a doy waar. Tey dañuy soutenir Pastef. Problème bi du soutien bi de, problème bi station bi ngay taxaw ci responsabilité pour Sénégal u ëllëg. Loolu moom moo waral coow li. Te bu ñu xoolee parcours, xool discours, dara cohérent. Yow même bu ñu la fi tegee, nga gis président Ousmane Sonko ne dinañ corriger, dinañ corriger la wax. Issa Tine laaj président Diomaye li mu li ma dégg nduruwuma dinañ corriger, nduruwuma loolu. Kon ne serait-ce que yow nga nekk.
Nee nag Pape Moussa nag, yow da ngaa wax ne Sonko nee na danañ corriger.
Waaw.
Waxal li Diomaye wax rek, waaye li ma dégg nuru na ma ak nuru ma loolu.
Du loolu.
Mais du loolu, bul ne nuru na ma, bul ne nuru.
Waxul day Waxu ko, Diomaye waxu ko, j'insiste.
Mais Diomaye neewul damay corriger, neewul du ma corriger.
Voilà, loolu
Waaw, bul na, mais bul na nit ñi li ma dégg nuru na ma nag.
Nuruwul damay corriger laa wax.
Xoolal.
Cheikh Bara, déglu rek, waa déglu rek, déglu naa la bi ngay wax, man daanaka wala man it de man dama la déglu ba mu jeex.
Non, mais
Yow bàyyil ba mu ñëw rek, bàyyil ba sëriñ, bàyyil ba ñu pare rek, après nga ñëw. Man maa téye Bàyyil ba sa temps de parole ñëw, bàyyil ba sa wàll ñëw rek.
Nekk sa temps d'antenne la.
Ñoom dañuy doog a.
Waaw, Ousmane, li mu bëgg a wax.
Bàyyil ba ma ñëw, bàyyil ba ma ñëw.
Sonko nee na.
Sonko li mu wax dafa leer, Diomaye li mu wax.
Moussa nee na.
Waaw.
Sonko nee na.
Waaw.
Dañuy corriger.
Waaw.
Waaw, mais Sonko loolu la wax.
Waaw.
Waaw, loolu la wax.
Waaw.
Mais lu Diomaye wax?
Diomaye lu mu wax?
Mais da nga ne li mu wax nuru na ma, bul wax loolu. Waxal
Loolu.
Mais Diomaye li mu
Li mu wax c'est ambigu, bokkul, dafa am.
Li Diomaye wax, bul ne nuru na ma. Waxal li Waaw, yow yaa ko war a wax.
Wala la Diomaye wax, wala la Diomaye wax. Diomaye waxul ne dañuy corriger.
Waaw, waxul ne dañuy corriger effectivement.
Waaye waaye waxul ne du ma corriger.
Li ma la wax kenn mënu koo dindi. Di defar nank rek, du ma corriger moo
Waaye waxul ne du ma corriger.
Jàpp nañ.
Waaw, léegi li Li ma
Xaaral, xaaral, xaaral. Waxul ne damay corriger, waxul du ma corriger.
Li ma bëgg a wax lii la.
Mais waxal loolu ba pare.
Li ma bëgg a wax lii la.
Terminé après.
Li ma bëgg a wax.
Bëgg a doubler gars yi, daf ne Sonko nee na duñu corriger. Léegi Diomaye li mu wax nuru na ma ne duñ corriger, mooy Sonko ak Diomaye dañoo jàkkaarloo ay wax, te loolu amul.
Waa léegi déglu ma.
Diomaye waxul ne damay corriger, waxul du ma corriger.
Waa Cheikh Bara. Waaw, non, du ma perturbé, dama ciy ñëw.
Na ñëw ci loolu ba
Xam nga ne dama ciy ñëw, xam nga ne dama ciy ñëw, te dama ciy ñëw ci anam bu gën a leer. Xam nga lan laa bëgg a wax? Li ma bëgg a wax du li muy corriger sax. Li ma bëgg a wax, xam nga lan la? Ñun li ñu fal mooy Diomaye mooy Sonko, loolu lañ fal. Maanaam bu Sonko ak Diomaye waxam warul am lenn lu ci ambigu. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla, man déglu naa Diomaye, liir naa Sonko.
Topp titre journal yi ne Diomaye weddi na Sonko.
Soxna si, discours président Diomaye liir déglu naa ko Déglu naa ko plus de 10 fois pour wàlla ne dama ko déglu.
Dafa am fu lu mu wax teg baaraam, Diomaye tegul fenn baaraamam. Diomaye tegul fenn baaraamam.
Alors que Sonko daa am fu mu teg baaraamam.
Mais Non, Sonko dafa teg baaraamam.
Te Diomaye tegul fenn.
Diomaye tegul fenn.
Loolu rek mooy problème bi.
Loolu du problème.
Loolu ak gañ man sama problème la man.
Mais xanaa bu Sonko tegee, Diomaye tegul.
Man non, Sonko teg, Diomaye dafa war a teg.
Diomaye Mas ngaa gis benn leader bu taxaw ak ay nitam naan leen bu leen baale?
Diomaye mooy Sonko laa fal. Non.
Lu ñu leen defoon démb ak barki démb, bu leen ko fàtte.
Yii yëpp ay erreur la.
Mais da leen baale leen, fàtte leen, loolu kay la ñëpp yi wax.
Yii yëpp ay erreur la.
Mais nag jël décision kooku leneen la. Seet ba xam lii lu ñu war a dàqal ak lu ñu war a toog, kooku leneen la. Te Diomaye jëlagu ci benn décision. Mais journal yi ñu xëy ne Diomaye weddi na Sonko rek.
May ko mu terminer.
Waaw, non, pas Moussa, aywa, waxal li ma la wax déedéet.
Léegi le premier ministre Sonko waxam leer na. Président Diomaye tegul loxoom fi Sonko teg tegam, maanaam dinañ corriger. Dafa dem ba ne Issa demal nga laaj ko moom lu mu wax, lu mu wut ci corriger. Alors que man li ma dégg ci ñoom ñaar mooy lu Sonko xalaat, Diomaye daf ko war a xam. Maanaam demal ci Sonko nga laaj ko.
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy.
Loolu laa xam te loolu laa voté man. Dañ ne ma Diomaye mii mooy Ousmane Sonko. Bu dul woon loolu du njëkk si fii de. Alors donc kon tey jii nii li nga xamante ne moom moo nekk au rendez-vous, du question wu ku ñu war a fal ak ku ñu warut a fal. Loolu déjà wax naa ne président Diomaye moom moo ko moomal boppam. Alors léegi, est-ce que monsieur Samba Ndiaye am na jàng compétence pour mën a gérer mbir mi? Dégg naa ne mu ngi woon PDS, PDS daanu mu dem ci Macky Sall, Macky Sall daanu mu dem ci Diomaye. Waaye moom kenn lay retraité nag, xanaa war na bàyyi. C'est-à-dire bu dul dara xewut, dara xewut, Abdou Ndiaye, Samba Ndiaye war na dem retraite nag, parce que wax dëgg Yàlla, koo xamante ne yow guur Ablaye Wade yaa nga ca woon, yore ci ay responsabilité, Macky Sall ñëw joxaat la DG Sine. Waaw, ay la yëwén nag, wax dëgg Yàlla nag doy na nag. Maanaam man maay à l'origine de Ousmane Sonko teg na, Diomaye tegagul. Man maay à l'origine loolu rek. Ku mu doon ci Sénégalais war nga def teg ginnaaw.
Est-ce que Yaakaar mbir moomu mën na indi li njeexital parti Pastef, d'autant plus que ci ay élections yi nga xam te ne moom la ñu jëm?
Non, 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 c'est-à-dire loolu aussi moom mooy la manipulation politique, ça n'a rien à voir.
Mais am na yenn partisans ak militants yu commencé génn di naqarlu nomination boobu.
Moi am mais Justement, parce que seen sañ-sañ la. Bul fàtte ne parti la boo xamante ne dafa am une démocratie interne, un. Deuxièmement mooy lii président Diomaye yor, ñun ñoo ko moom de, ñoo ko jox. Ñun ñoo bu signé, ñun ñoo ko permettre mu signé.
Ci seen kàddu.
Ci suñu xaalis lay waree otoom yooyu la teg ay motaaram. Bu ñu amee lu ñu xalaat dañ koy wax de. Lu ñu xalaatul woon bañ ko def ci Macky Sall, il est hors de question que l'on fasse avec Diomaye. Bu ñu amee lu ñu xalaat dañ koy wax.
Et d'ailleurs moom reconnaître na ko sax ci discours bi.
Impérativement. Léegi nag mbirum baale ak kii bi bu noonu laa bëgg a daanelee.
Voilà, très rapidement, parce que ñu ngi
Xam Xam nga, premier ministre Ousmane Sonko nee na lañ ko def yëpp baale na. Président Diomaye lañ ko def yëpp baale na. Askanu Sénégal li ñu moomal seen bopp, ñoom mënuñu koo baale.
Exactement.
Kon donc mbirum pardon ak mbirum xaxara toppanteeg gatsa gatsa ak yooyu noonu, nekkuñu ci station boobu noonu.
Teg ko ci suuf daal su ma la déggee.
Mimi Touré nee na yorul carnet d'identité sur voté, on se rappelle, non?
Waaye.
Effectivement, maître Tine dafa ne woon président Diomaye même bu gagné du dem palais parce que prison la nekk. Loolu dëgg la.
Ñoo ko.
Loolu yëpp amul problème, ñëpp baale nañ, ku nekk kii na. Mais nag li nga xamante ne réew mi moom moo ko moom, président Diomaye moomu ko, premier ministre Ousmane Sonko moomu ko ba di ko baale.
Exactement.
Léegi nag Samba Ndiaye ak PCA bi ñu ngi koy xaar bu xool ban résultat lay def.
Merci beaucoup Pa Moussa. Très rapidement, Serigne Mara Niass, balaa ñuy tëj li nga xamante ne.
Wax nga dëgg, soxna Ami. Gis nga lii, xam nga lan moo ci feeñ dëgg-dëgg? Mooy ñi nga xam ne dañoo transhumé, doon wax lu bon, fi mu ne am nañ gàcce. Moo tax politique dafa jàngale.